تيمن به ونوي التبرك باسمه.
تيمن به ونوي التبرك باسمه. ولا تحدث عن في طريقة رسمه.
فقد قسم المولى
لا خير قسمه.
ترقى يغنى ترخى يغنى ترخى يغنى بمقدار من جده ملك ينتهي تاجل وتاجل سيدنا محمد. فقد ألقت أملاكها وتجلت كوكم سيدنا محمد رسول الله.
نسب سيد الورى محمد
صلى الله عليه وسلم.
نسب سيد الورى محمد الرسول متبع.
حوى كل مجد للورى وجلالة. حوى كل مجد للورى وجلالة. محمد وجاء بآيات ما كل خالته. فمن شك فيه فهو عرف دلالته. محمد أجرى قصته بعد ألف دلالته تقدم ذكره وراء دار القرى. وتحصرنا محمد وقبله moo Jibril ñoo àndoon. Moo Jibril ñoo àndoon. Sopp Seydina Muhammad defe nañu mboolem julli, mboolem jaamu Yàlla yëpp, Yàlla def ko wàcce jox ko Seydina Muhammad. Waaye julli Yàlla def na ko ñëwal jël si ko ndax fonk ko. Kon nañuy fonk julli juróom. Te kanaa xamoo ne kuy julli saxoo ko sellal ko dootoo mën a def lu bon, ndax Yàlla moo def inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkari, waaye wala zikrullahi akbar law kaanu yasma'un. Kon nañu saxoo julli, lépp looy bëgg mu jëfe, boo taxu julli sellal ko def ko noo ko war a defee dinga ko am. Lépp looy bëgg mu jafe, boo taxoo julli sellal ko def ko ni nga ko war a defee dinga ko am. Te borom xam-xam yi nee na Julli mooy loo xam ne daa iman lay doon ci nit ki. Aji Makka benn yoon la ci sa dund boo ko manee, joxe asaka benn yoon la ci at mi boo ko amee, war weeru koor benn yoon la ci at mi boo ko manee, gannaaw bi nga seede ñaari baada seede yi te muy ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ñu màggal ko. Waaye julli amul tey, amul suba, amul weer, amul semaine, amul at, daa iman la. Boo demee bay sukuraat sax Yàlla jox la ngànt pour nga ñàkk julli. Borom xam-xam yi nee nañ kuy julli mën a taxaw ci lu dul wéeru mooy li gën. Soo mëntu taxaw ci lu dul wéeru nga taxaw wéeru. Soo mëntu taxaw wéeru nga toog ci lu dul wéeru. Soo mëntu toog ci lu dul wéeru nga toog wéeru. Soo mëntu toog wéeru nga tëddee ndeyjoor julli. Soo mëntu tëddee ndeyjoor julli nga tëddee càmmooñ julli. Soo mëntu tëddee càmmooñ julli nga tëddee ginnaaw julli. Yàlla nee na fa aynama tuwallu fa thamma wajhullaahi. Foo jublu rek xamal ne Yàlla nga fa jublu. Kon lu waay di def te taxawoo julli, wala lu waay di def te fonk sa julli juróom tarta. Ah, xanaa te jot na rek. Góor gi nee na wa amlu
من
góor gi nee wa amlu
من
góor gi nee wa amlu
من
Abdullah góor gi nee yu bayyanu góor gi nee yu bayyanu góor gi nee muraatahu magal leen wa qad góor gi nee dalil wa góor gi nee li anna góor gi nee yuxaalifu góor gi nee ta'allul góor gi nee falaa yubqa góor gi nee nara baslan góor gi nee yunaqil jisma góor gi nee fa fi buxli góor gi nee falaa yudri amaana fa fiq billah góor gi nee bi tabi'in góor gi nee fa kullu qadir góor gi nee wa murtada magal wa murtada magal wa murtada.
Comme suba dañoo war a jublu ci programme bi, kon ñu fexe teel a yeewe rek.